Ba imaan dootu ci mën a toog, ba bëgg Yàlla dootul mën a toog ci sa xol. Xam nga nit ñu bëri xas njëkk am nañ jàngoro yi, mënuñoo bëgg Yàlla, dañ koo mënul.
Parce que xam nga nu ñu koy bëggee.
Parce que fa ko waroon bëgg moo yàqu.
Allahu akbar.
Ñenn ñi feebar la. Xam nga Yàlla mi wax boroom xol bu feebar. Pourquoi Yàlla di wax boroom xol bu feebar? Néew rek naafeq wala yéefar, mais mu tudd ko tout simplement boroom xol bu feebar. Wa mina naasi man yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa yash'uruun. Parce que fii qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azabun alim bima kanu yakzibuun. Parce que ñu doon fen. Donc jàngoroy xol jooju dafay tax ba nit ki du mën a bëgg, du mën a bëgg Yàlla, du mën a bëgg xam-xam, du mën a bëgg xam-xam, du mën a bëgg jaamu Yàlla, du ko bëgg, du mën a bëgg nitu Yàlla. Te yii mooy pilier yi nga xam ni ci la nit di samp ba mën a dund ci jamono ju lëndëm te du ñàkk pas-pasam ba génn àddina. Ci yii rek lay toog. Bu dul loolu rek seytaan moo tax dafa bëgg a déqati garab gi, dafay yëngal pays tiisu kii bi nga xam ni ci la lépp samp, moom la bëgg a gësam.
Pour reen yi mën a.
Mu reen boobu mu arraché ko. Wàcc ko, même bu Yàlla ak yonent bi àndoon wàcc ñëw di la wax Alxuraan dootoo gëm.
Allahu akbar.
Parce que saxuwaay bi tax sa nubuwa. Xam nga loolu nit ñëpp dañoo am nubuwa.
Doomu aadama yëpp.
Doomu aadama yëpp am nañu nubuwa. Soit nga utiliser ko au bon sens wala au mauvais sens. Soit nga dundal ko wala nga rey ko. Mais ñëpp la ci Yàlla mosal, yonent bi ñëpp la mosal ci nubuwa, parce que mooy tax nga mën a bëgg Yàlla, mooy tax nga mën a gëm Yàlla, mooy tax nga mën a am passion Yàlla, moo tax Yàlla jaral la, gënal la àddina. Tey jii ñu bari ci nit ñi seen bopp leen gënal Yàlla. Seen bopp moo leen gënal Yàlla. Wallaahi seen intérêt yi bopp moo leen gënal Yàlla.
Waaw, dëgg la de.
Lu ëpp ci nit ñi loolu moo nekk ci ñoom.
Waaw, dëgg la de.
Parce que tout simplement loolu la Iblis arraché. Moo tax seytaane dafa jaadu ñu xam kii yan méthode lay teg. Boo gisee yonent bi doon waxtaan ak moom, di ko laaj koo gën a bañ, muy wax, mu koy laaj lu tax. C'est très important. Xam nga Iblis bi ko Yàlla ne demal nga waxtaan ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Iblis dafa ñëw fekk Rasulullah ngi toog ak saaba yi wër ko, mu ñëw ni tëll ci biir mbooloo mu nuyoowul, dafa dugg rek commencé leen a jéggat. Mi yor nag melokaan bu ñaaw, parce que léeg-léeg buy jël jëmu nit da koy saboté, da koy ñaawal. Mi ngi yor melokaan bu ñaaw.
Kon loolu tax Yàlla ni jàppale ko noonu.
Jàppe leen ko noonu.
Mooy seen noonu.
Parce que bëggul nit. Moo tax bu ñëwee ci, bu demee bu ñàkkee pexe boo jël jëmmi nit, da koy jéem a saboté le maximum possible. Bu ko defee mu jëmm ju rafet rek mooy pour tromper nit kee tax. Dana jël jëmm ju rafet léeg-léeg. Dana jël melokaan nit ku rafet, mais pour tromper la yow moo tax. Waaye li ci ëpp bu dikkee day indi melokaan bu ñaaw. Comme xam na ni ki mu jëm xam na ko, soxlul mu fay rafet rafetlu. Donc mu ñaawal jëmm ci. Ñëw dugg si yëggat mbooloo mi, jafandu ci mbaggu nit ñi di jàll di yëggat, faaliwul kenn, ñëpp di ko xool. Mu ñëw ba agsi ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sukk ci kanamam, toog ba seen ñaari bëti oom yi sësante. Mu jël ñaari loxoom teg ko ci luppi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni xaaj ji di ko xool. Yonent bi di ko xool, mu koy xool, néew ko asalaamaaleykum, parce que yéene wu ko. Moo tax du Iblis du ne ko asalaamaaleykum, parce que Iblis du ko ñaanal jàmm, parce que Iblis bëggulu leen ko. Yonent bi xam na kii kan la, waaye saaba yi toog ñoom xamuñu kii kan la.
Kan moo toog?
Xamuñu ki toog. Ndeysaan, yonent bi ni léegi ndax xam ngeen kii kan la? Ñu ko ah, kii de Yàlla ak akub yonentam rek ñoo xam kan la. Mun leen di kii de mooy Iblis. Naka la ne kii mooy Iblis, ku nekk ni bërit ñi di ut jaase ka yat, mu ne déet, bàyyi leen jàmbur. Kii amu leen ci moom sañ-sañ, mënu leen ci moom dara, ndax Yàlla ko may lim ko may. Yaa yawmal xiyaamati. Ni ko yow lan nga fiy def? Iblis ne ko dama ñëw pour waxtaan ak yow. Yonent bi ni ko man du ma waxtaan ak yow ndax yow la wax fen la. Iblis giñal ko ni ko giñ ñaa ci màggo gi Yàlla ak tedd nga am, du ma la wax lu dul dëgg, du ma la fen, ndax Yàllaa ma ko wax. Doon sama pexe boppam rek, sama sañ doo fi ñëw.
Mais Yàlla ma sant.
Yàllaa ma sant ma ñëw fi, te su ma fi fenee daf may def dóom. Loolu la ma Yàlla waatal. Yàlla ko giñal ni ko boo fa fenee ma def la dóom. Moo tax kon mu ñàkk pexe, yonent bi soo kon xam ne mën naa waxtaan ak moom tey. Ni ko waaw yow li ma lay laaj, kan nga gën a bañ ci àddina bi? Iblis ni ko yow.
Waaw waaw. Wax dëgg Yàlla.
Mu ni ko lu tax? Mu ni ko yow da nga fekkoon àddina bi, li ma gën a neex, Iblis néew ko damaa fekkoon damaa bàyyiloo nit ñi julli, da ngaa bàyyiloo nit ñi woor, da ngaa tax nit ñi di julli, da ngaa tax nit ñi di woor, da ngaa tax nit ñi di aj maak, wax ko loolu. Te ni ko da ngaa fekkoon nit ñi, da ngaa fexe ba solal leen ay mbubbi baax.
Dimbalante, yërëmante, sagalante, suturaalante, qualité yi, jikko yooyu moom metti Iblis.
Loolu laa fexe ba jëlee ko ci ñoom, nga fexe ba solal ko ci ñoom.
Nga loolu dindi woon naa ko ba ñoom noonoo la ñu xam. Bañante, rayante, worante, feccante kóllëre, ëpp doole sa morom, toroxal ko, nangonte alal, looloo fi nekkoon. Ku nekk di jaay sa morom ak rëy.
Nga ñëw raxasaat lépp.
Nga ñëw dindi lépp, jàngale ku nekk di toroxlu ci ñoom, ku nekk di wàccee boppam ci ñoom, ku nekk di dimbali sa mbokkum jullit, ku nekk di xalaat sa mbokk ba tax doo nelaw. Di ko soppante ak baax googu bu amee ci nit ñi, ñoom ñëppay texe.
Waaw.
Ñëppay dem aljanna. Moo tax yow laa gën a bañ ci àddina, parce que yaa defaraat àddina. Yonent bi ni ko d'accord. Ni ko ginnaaw man kan nga ci teg? Mu ni ko buur buy àtte dëgg.
Buur buy àtte dëgg.
Waaw, c'est très important. Pourquoi mu tëb fi ñëpp ni ko buur buy àtte dëgg?
Dëgg. Kon buur am na sas.
Am na sas. Seytaane ni ko, yonent bi ni ko lan moo tax buur buy àtte dëgg? Iblis ni ko xanaa xamuloo ni buur buy àtte dëgg mooy ki wuutu Yàlla dëgg ci kaw suuf.
Mooy loxo Yàlla ci kaw suuf.
Mooy loxo Yàlla ci kaw suuf.
Dëgg la.
Te moo taxaw taxawaayu Yàlla.
Dëgg la.
Li Yàlla damay ut ku ma wuutu ci kaw suuf. Moom mu dikk def ni Yàlla di def, mooy nekk buur. Am doole, mën a def li ko neex.
Yàlla jël yaram jox ko.
Yàlla jël yaram jox ko. Mu am doole yépp, mën a def li ko neex, mu bàyyi li ko neex di def dëgg. Ni ko kooku dafa taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw suuf, parce que Yàlla noonu la mel. Kon bu ko defee taxawal te bu ko xas bu ko seba def, réew mi day jub, day baax, diine day baax, nit ñi seen dund dafay mucc, lépp day rafet. Ni ko moo tax kooku laa gën a bañ. Mu ne ko wax nga dëgg. Ni ko koo teg ginnaaw kooku? Mu ne ku bare lu muy jàng Ixlaas.
Suratul Ixlaas.
Waaw, ku bare lu mu koy jàng. Moom la ko Iblis teg, mooy ñëw troisième position.
Të të të.
Yonent bi ni ko pourquoi Ixlaas? Iblis ni ko xanaa xamuloo ni Ixlaas sek mooy saar ci Alxuraan boo xam ne amul benn matière. Amul nit, amul garab. Ni ko xanaa xamul ne Alxuraan bépp, sa Alxuraan ji yépp, saar boo ci dem di nga fekk Yàlla tudd ca nit wala garab wala muus wala ginaar wala biddéew wala asamaan wala suuf, dana tudd benn matière ba mu des Ixlaas, amul dara, Yàlla kese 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 la.
Waaw.
Xul huwa allahu ahad, allahu lam yalid walam amul keneen.
samad, yulad, Lahu kufuwan ahad.
Dara nekku ci. Mu ne ko ku koy jàng dafay jege Yàlla, te damay néew doole ci moom, moo tax ma bañ koy jàng.
Kon Lixlaas baax baax nay jàng.
Torop torop.
Parce que
Yonent bi ni ko d'accord. Ni ko koo teg ginnaaw kooku? Mu ni ko xale buy jaamu Yàlla.
Xale buy jaamu Yàlla.
Waaw. Mu ne ko lu tax xale buy jaamu Yàlla? Mu ne kooku dafay tas sama daara. Ni ko xale mu nekk xale, nekk jeune, mën a dem def lu ko neex, mu bàyyi fa la ko neex dem di jaamu Yàlla. Dafay influencer jeunesse bi ci jaamu Yàlla.
Dëgg la de.
Ni ko kooku danger la ci société bi, ci pour man, maanaam pour Iblis danger la ci société bi. Ni ko kooku moom laa ci teg. Yonent bi ni ko d'accord. Ni ko ginnaaw ko koo ci teg? Mu ni ko màggat ñooñu di jóg yoor yoor di defaree way sëy yi yàqu ak nit ñi xuloo woon.
Di jubóole.
Di jubale. Xam nga màggatum yoor yoor. Da nga daan dégg ñu ko daan wax.
Aha, màggatum yor yor.
Léegi seytaane fexe na ba ñu inversé ko, ba léegi màggatum yoor yoor la ñu def seytaane.
Mooy ñëw di yàq.
Mooy ñëw di yàq, te màggatum yoor yoor nekkul yàq.
Daaw Da daan ñëw di defar.
defarkat la. Ba léegi day defar. Waaye seytaane moo gëmloo nit ñi leen mooy tas kër gi.
Te fekk moom day defar.
Te fekk moom day defar.
Parce que daf ko néew, arrangé wu ko moo tax.
Très bien, parce que bëggatul mu koy def. Bu jigéen masaan am problème ak borom këram, màggat gi ci dëkk bi yëg na ni diw kat mook soxnaam am nañ problème, day toog bàyyi ba suba ca yoor yoor.
Ba borom kër gi xëy.
Borom kër gi xëy na, xale yi dem nañ ca àll ba, nga soxna si rek a fa nekk, mu ne ñokket këram ñëw dugg fa. Ni ko asalaamaaleykum, ah jànq na nga def, mbaa yaa ngi am jàmm, naka nangam nangam, kaf ak moom, ree ak moom. Ni ko ah man de maa ngi dégg loo xam ne neexuma. Dégg naa sa diggante ak sa borom kër nii ci nekk, te kat yow kat doomu nit ku baax nga. Yow kat doomi gor nga. Yow kat sa baay dafa baax. Yow kat sa ndey nii la mel. Yow kat jullit nga. Ay doom muñal, lii àdduna jaru ko, kii kay sa jëkkër nangam nangam. Wax ko ba ndaw si xol bi sedd, mu jooy. Ni ko lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko. Bu borom kër gi ñëwee dañuy gis ndaw si indi beneen attitude bu gën a baax, ñu déggoo ci waxtaan. Ndaw si rocceekuwaat ñibbi, moom màggatum yoor yoor moom kenn du xam kan la. Iblis gis ko alerté leen, ñu leen màggatum yoor yoor muy dugg ci kër yi.
Mooy tas kër yi.
Ñooy tas kër yi. Léegi ñu dàq màggatum yoor yoor, kenn ñu léegi màggatum yoor yoor ñemeetu la dem, amatul fitu dem dugg ci kër ga, parce que bu demee ñu ne ko yaay tas kër gi. Moo tax mu faf toog. Iblis donc paralysé na leen foofu, tëj na leen foofu. Donc méthode yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne Iblis daf koy taxawee pour disloquer la société. Parce que d'abord nit boo bëggee du am iman, da ngay fexe ñaar nekk, mooy d'abord bu mu stable.
Bu mu stable.
Bu mu stabilité na nekk toujours ku bëri ay fitna, bëri ay souci, bëri ay problème, bëri ay xalaat, nekk ci fitna bu tar, nga xam dootul tal Yàlla. Addina bi lay tal, sama dépense bi, sama courant bi, sama kër gi, sama tool yi, sama nag yi, sama fas yi, sama nangam bi. Fitna boobu lay nopp naan tip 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 ba tal dootul jàmm Yàlla, fàtte Yàlla, dootul bëgg Yàlla, ba mujj gi mu fàtte Yàlla. Ba mujj gi Yàlla fàtteloo ko boppam. Mu nekk di tipp tipp ci ginnaaw benn mbir rek ba xëy màggat.
Allahu akbar. Yal na ci Yàlla musal.
Moo tax Iblis dafay fexe instabilité am ci société bi. Bu ko defee bokk na ci méthode yi nga xam ne dina ko permettre mu mën a véhiculer, doxal li mu bëgg a doxal.
Jàllale message mu jàll.
Jàllale message am. Maa lay wax ne la bunt yi muy xeexee ci zahir ak ci baatin. Xam nga seytaane li muy xeex ci zahir, bu la neexee nga ni 40% yi la, wala sax nga ni 30% yi la, waaye 80 wala 70% yëpp xeexu baatin la.
Loolu bët ñi am basir ñoo koy gis.
Ñoo koy gis. Dina la def loo geste bu ndaw boo xam ne baatin la, loo xam ne du koy xeeb, doo koy ragal, te sa imaan mën na ca yàqu.
Waaw waaw.
Dina def loo xam ne lu mystique la. Dina def loo xam ne ay métaphysique la. Dina def loo xam ne c'est philosophique, mooy li nga xam ne xeexu zahir la. Bi nga xamante ni si c'est rationnel ci xam-xam. Dina la jéem a xeex parce que catégorie bu nekk, comme ni ma la ko waxee, ni muy xeex ak yow ak ni muy individu bu nekk ni seytaan di xeex yow bokkul. Masse bu nekk ni seytaan di xeexee seen imaan bokkul. Moo tax dafay xeex ci bunt yooyu yëpp. Léegi nag ci buntu bu ñu jëlee suñu réew, parce que bu ñu jëlee àddina bi yëpp, dinañ ci ñëw ci yeneen méthodes yi ci àddina bi. Mais bu nga ko jëlee ci suñu réewu Sénégal.
Fii Sénégal.
Fii ci Sénégal, nga xam ne l'islam dafay dugg, fekk fi ay mag ñu baax, ñu bare xam-xam, ñu jox seen bakkan, seen àddina yëpp, ñu def ko ci jaamu Yàlla, def ko ci xam-xam, def ko ci jàngale, def ko ci yar, yar ay nit. Sénégal pépinière wàlliyu la. Mais Sénégalais yi conscient wuñ ci. Pépinière wàlliyu la. Yàlla mu nekk mu suuf soo xam ne dafa boot ay junniy wàlliyu. Loolu Yàlla moo ko def. Moo tax finalement ñun duñ ko gis parce que dafa jege suñuy bët. Kenn ku ci nekk mën nga représenter Afrique yëpp. Kenn ku ci nekk ci nitu Yàlla fi Yàlla def.
Waaw waaw.
Léegi nag Iblis mu am ay projet fii ci biir Sénégal parce que day jàngat réew ak ñoñam ak ñi mu àndal. Xam nga li Seydi Hadji Malick doon musu na naouzu billahi min charri kufaari, charri nasara, min charri salatini.
wa min sharri Wa min wazirin wa jinnin suma di xaqadin fammin wa aynin wa aynin wa shayatin.
Ah njaga, lan moo tax léegi moom Seydi Hadji Malick nii naouzu billahi min charri kufaari, charri nasara, ñaar yi du benn?
Ah kay.
Wala moo tax mu séparé ko?
Loolu nag mat naa leer alaaj.
Waaw, naouzu billahi min charri kufaari wa min charri nasara
wa min sharri wa min sharri salatin.
Wa min charri salatin wa min wazirin wa jinnin suma siyaqadin fammin wa aynin wa iin wa shayatin wa zalimin wa munafiqin Wa zi hasadin wa man tafasaqa ya min an-nasara Wa man xafaw tariqahum, moo dinaa ci ñëw.
wa jinnin wa zi hasadin. rahman najjini min wa man xafaw tariqahum.
Ñoo ñan la? Waaye xam nga boo gisee mu wax la nasaraan ak yéefar, ndax dafa am ñaari méthode. Musibam yéefar mi ngi représenté musibam bombe, puissance bi yéefar am, mën a taal sa réew, indi fa ay bombe, indi fa fitna. Puissance boobu moom la tuddee musibam yéefar.
D'accord, moom la kufaar bi am.
Mooy kufaar bi. Nasaraan bi mooy méthode yi ñuy jaaree, technologie bi ñuy def, communication yi ko véhiculer, mensonge yi ñuy waxee pour mën a nasaxal nit ki seen iman, pour mën leen a créer ay doute ci seen bopp.
Fexe ba jox la téléphone, créer la loo xam ne ci ngay rey sa temps.
Exactement.
Yàq sa moroom.
Utal leen ay fo, utal leen passion yi, théâtre, football, sport, musique, film yi. Dafa am ay budget yoo xam ni cherché wuñ ci bénéfice. Dafa am ay budget yoo xam ne dañ ko teg pour ay film. Budget yooyu utuñu ci bénéfice, film yooyu utuñu bénéfice. C'est pour l'éducation, ñoom seen éducation bi ñu bëgg, pour déformer nit ñi, pour am lu ñu jeexet bu ñu def ci ñoom, am lu ñu leen def ci ñoom. Mu nekk xaalis boo xam ne dañ koy def ci ay film yoo xam ne utuñu ci dërëm. Xam nga kuy jouer film dafa chercher gagner. Day investir pour se faire des milliards. Ñoom nag am nañ ay sommes yoo xam ne c'est juste pour faire des films yoo xam ne c'est pas pour gagner xaalis.
Gañu ci dara.
Gañuwuñ ci dara.
Liñ ci bëgg nag mooy yàq.
Yàq nit, yàq àdduna, yàq iman, yàq jikkoy nit, yàq mbaax. Yërmande la ñuy ko arraché, dindi ko, wekk wekk mu dañ, cofeel, yërëm, ñeewante, kersa disparaître.
Allahu akbar.
Yooyu yëpp dañ koy xeex ci biir loolu, ci biir à travers les réseaux sociaux, les films, les cinémas, les théâtres, partout. Moo tax dafay dem ba mujj kër yërmande amatul ci biir famille. Yërëmante amatul. Mag ji du yërëm rakk ji, rakk ji du yërëm mag ji.
Mag ji day yor xaalis gis ma rakk ji sonn, wala rakk ji yor xaalis gis mag ji sonn te du ko dimbali.
Wallaahi.
Du ci am benn effet, mu gis ko mu nekk nga xam ne kii ci souffrance la nekk te ça lui fait rien du tout. Du ko def benn effet. Nga gis koo xam ne ay way juróom sax yërmandeem ci moom bareetul. Waxatuma laa ngay yërëm ñeneen, amatul. Par complexe et par faiblesse la ñuy joxe, mais duñ joxe par yërmande ak ñeewante.
Wax nga dëgg de.
Mais par complexe ak faiblesse ci la ñuy dimbalantee. Mais dimbalante wuñu parce que par yërmande, parce que sama mbokk la, parce que sama deret la.
Ndeysaan.
Bu ko defee nag dañuy obligé kooku ñàkk, waaye ñàkk jooju moom tamit ndeysaan, te dama koy séduire ci sama koom-koom, dama koy obligé moom tamit il est obligé mu dikk wàccee boppam.
Toroxlu.
Toroxlu sama kanam, nangoo accepté ni ma ah man kat dama am problème mu dépasse, sama saret ba dafa nangam, sama fas ba, sama jabar sax dem na, jël na ay bagages am, mere na ma démb, maa ngi nii sama courant coupé nañ ko. Obligé ko mu toroxlu boppam, wàccee boppam, wayadil boppam pour ay miettes yu ma koy jox, ma jox ko dépasse suba mu dem dundewaat, bu subaa mu dellusiwaat ci même problème bi. Yooyu yëpp jikko yu yàqu moo ko waral, dafay jeexit. Moo tax ñu teg méthode boobu nga xam ni mën na leen permettre, moo tax football du yëg crise. Sport yëpp benn du ko yëg, cinéma du ko yëg. Crise bi mu fi amee nii, crise bi xew.
Waaw.
Sport yëgu
Benn sport yëgu ko wax dëgg Yàlla.
Sport, cinéma yëgu ko.
Waaw, yëgu ko.
Ñuy continuer di investir ay milliards parce que c'est pour captiver le maximum possible de votre temps ak votre attention. Parce que nit da ngay fexe ba temps ak attention bu mu ko def ci Yàlla, na ko def ci leneen. Parce que bu ko defee ci Yàlla rek, bu yàggee yii yëpp dootu ko bëgg. Bu ko defee ci Yàlla rek, bu yàggee yii dootu ko bëgg, Yàlla rek lay bëgg. Moo tax Iblis dafa bëgg doo def sa temps ak sa attention ci Yàlla. Moo tax nag mu indi yooyu ci biir projet Sénégal. Ba léegi maa ngi ci ñëw de. Daf ci bokk ñett wala ñeent yoo xam ni dañ ko fi bëgg a jëlee. Bu dañee rek diine Sénégal nasax na. Bu fekkee ne dañul ba pare déjà. Bu fekkee ne dañul ba pare. Xam naa ni xëy na yéen di ngeen xam ba xam des na fi wala dañ na.
Daanaka day.
Mooy njàngub Alxuraan. Njàngub Alxuraan ak cëriñ.
Cëriñ.
Ak kilifteef.
Kilifteef.
Ak waaraate.
Ak waaraate.
Pourquoi ñeent yooyu?
Loolu nag jar naa laaj Alaaji, parce que li nga souligné nii daanaka bu dañul tamit méthode bi moom moo fi des daanaka, maanaam forme bi ni moo fi des.
Très bien. Léegi nañ jël Alxuraan.
Njàngum Alxuraan.
Njàngum Alxuraan. Ñëpp xam nañ ni Alxuraan bu jógee ci réew, diine jooja nasax na, réew moomu diine jeex na fa. Parce que objectif combat bi Iblis njëkk ma ne mooy combattre Alxuraan ci boppam. Comme ni mu combattre téere yi fi nekkoon yëpp. Téere bu Yàlla ma sa wàccee.
Xeex na ko.
Iblis xeex na ko, defar ma téere ba, indil leen leneen, tegal leen ko, Yàlla yónniwaat beneen yoon, mu reprendre mu dekkalaat.
Kon dafa mel sax moom Alxuraan moo ko xaw a jeexal tuuti, parce que yeneen téere yi jiitu yëpp yu ci bare bari falsifié na ko.
Falsifié na ko yëpp la falsifié.
Falsifié na ko.
Te Alxuraan mi ngi ci yoonu di ko jéem falsifié, donte nag alhamdulilah maa ngi am yaakaar du ko réussir parce que Yàlla ko xas ba préserver. Te li ngay gis da ngay xam ne kii mënu ci dërëm, donte ni ñu ngi bind ay kaamil yoo xam ne ñu ngi jéem a changé ay baat. Gis ngeen ko.
Baat ci biir mi ngi, waaw, mi ngi am.
Boo demee ci sëñ Baye Abdou dana la ci wat.
Dana ci wax lu bari bari.
Dana ci wax lu bari, ay kaamil yoo xam ne am na yu bari yuy soppi ndànk-ndànk, parce que xam nga loolu boo ko def brutalement, maanaam doo xëy rek soppi ko Alxuraan lu bari ci Alxuraan, non, loolu c'est day feeñ, day fàngaaral.
Day fàngaaral.
Mais da ngay changé par tuuti, par baat rek.
Baat.
Boo xam ne day changé wax bi.
Parce que arab Alxuraan ci moom loo ci changé benn masque boo changé sax.
Waaw kay.
Changé maanaay wax ja.
Très bien.
Léegi ñoom duñu yem ci changé masque, mais baat la ñuy jël.
baat Dindi complètement. Léegi aaya boo xam ne dañ koy soppi complètement.
Tofe la, maanaam fekk fu allahu nekk ñu rocci allahu ba.
Sësale ko noonu.
Sësale ñaar ya.
Sësale ñaari yoon, dindi allahu.
Maanaa ja yàqu.
Effectivement. Donc loolu xam nga ni ñu réfléchir ñoo koy def, du ay dafa ko def, xam nga.
Ñu am xalaat.
Ñoolu ñu mën Alxuraan ñoo ko def.
Maîtrise Alxuraan.
Waaw kay. Moo tax dina njëkk ci bi nga xam ne ci biir diine la. Booboo gën a dangereux yëpp. Combat bi seytaane di mëne ci biir l'islam.
Biir l'islam. Kon dafa am ay soldaaram ci biir diine, ñu mel ni ay julit. Fekk na seytaan la ñuy liggéey.
Ñooñu ñoo la gën a mën Alxuraan, ñoo la gën a mën a xadis, ñoo la gën a neex baat.
Gën la ko dégg.
Gën la ko dégg. Te ay Dajjaal lañu, ay seytaane lañu, diine la ñuy xeex, islam la ñuy xeex. Boobu mooy bi gën a sew, mooy bi gën a naqaree combattre, mooy bi gën a dangereux, parce que doo xam loo koy wax.
Kon maa ngi doo comprendre li tax Seydi Hadji Malick ne yow man xafaw tariqahu.
Wa man xafaw tariqahum.
Kon ñooñu ñoo jël yoonu seytaan.
Waaw.
Ànd ak moom di ko jàppale ci biir diine.
Waaw. Xam nga Seydi Hadji Malick daf la wax loolu: na'uuzu billahi min sharri kufaari, sharri nasara, min sharri salaatini wa min wazirin Wa jinnin, seen kilifa, parce que dañu ànd ak ay seytaane.
wa jinnin.
Dañoo ànd ak ay seytaan yu leen di liggéeyal.
Të të të.
Wa jinn su ma si xanin fammin.
Wa aynin.
Wa aynin.
Wa aynin.
Xam nga wa aynin boobu lan la?
Mooy lan?
Mooy benn bëtu dajaal bi. Moom la Seydi Hadji Malick di muslu.
Benn bëtam bi.
Benn bëtam boobu wa aynin. Seydi Hadji Malick dafa gëm bët boo xam lu mu xool mu yàqu. Yaakaar nga loolu?
Waaw, dëgg dëgg, xam naa ko, parce que yooyu nag ay sew sew yoo xam ni dëgg dëgg mat naa leeral.
Gëmul loolu. Seydi Hadji Malick gëmul ay bët bi lu mu xool mu yàqu, gëmul loolu. Benn bëtu dajaal boobu ñuy affiché partout, mu xam ko. Xam ne l'œil qui voit tout, noonu lañ ko tuddee ñoom. Bët bi gis lépp mooy bëtu dajaal boobu, mooy benn bët bi moom ngay gis ci ay affiches yu bëri parfois ñu benn bët.
Mais kon xanaa kon loolu même moo tax kon même franc-maçon yi loolu dafa bokk seen signe.
Mais mooy seen signe principal. Dollar loo ciy gis benn bët ci pyramide, parce que Firawna franc-maçon la woon.
Firawna.
Firawna franc-maçon la. Égypte antique boobu yëpp c'est des maçons. Firawna bi gën a révolté wu contre diine. Am na benn waay ci Sénégal buy attaqué suñu sëriñ si bu ko tuddee boppam. Dinañ ci ñëw.
Déet waay.
Wallaahi ndeysaan. Ñi ñi xamuñu sax ni mu tudd, xamuñu lu tax mu tuddee noonu boppam. Tur bi mu tuddee boppam.
Mi ngi fi Sénégal.
Sénégalais la. Tur boobu mu tuddee boppam turu Firawna la. Firawna boobu mooy Firawna bi njëkk a révolté wu contre diine, contre Yàlla, xeex diine, xeex nitu diine yi fi nekkoon. Mu am ku ñëw tudde noonu boppam di xeex sëriñ si, di xeex diine ci Sénégal, mais d'une manière gëm loolu ne la may ci laa bokk.
Kon moom dajal la kon.
Ab dajal la, bien sûr, parce que une fois que nit ki génn man bokkuma ci diine, yéen waa diine li ngeen nekk baaxul rek, dootuñu ko déglu. Xam nga dootuñu ko déglu.
Foog mu bokk pare mën a convaincre ñen ci biir diine.
Dootu la sonal kooku. Kin la bokkuma ci diine, yéen seen diine ji baaxul, kooku du la sonal sëñ bi. Waaye kii ki ne la sëñ bi yee l'islam dafa baax, ñun ñëpp ay jullit lañu, waaye nag kooku moo lay def problème.
Waaw, kooku lay def problème, kooku lay def problème.
Te fekk seytaane la. Moo tax kooku, moo tax ma la booboo gën a dangereux. Donc moo tax Seydi Hadji Malick du muslu ci bëtu dajjaal boobu.
Bëtu dajal boobu kon waxul bëtu bu koy xool ngir mu yàq.
Déedéet.
Mais kon bëtu dajal bi la ci.
Moom lay muslu.
Moom lay junj.
Wa aynin.
Wa aynin.
Wa ayin aji coxor, kañaanu biir. Coxor Mooy coxor seytaane ak nitu seytaane, coxor gi muy am ci ki mu gis sax mu am diine.
Mooy ayin.
Wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahmanu najji min an nasara wa man xafaw tariqahum yallahu.
Najjini.
Yaa xay.
Yaa xayyu yaa man ad'uni.
yaa man xaala Déedéet waay sëñ bi.
Est-ce que
ay waay Seydi Hadji Malick waay.
Inni da'awtuka za xawfin fa xus bi yadi.
Billaahi.
Yaa jaa'il xaali bayna al-kaafi.
aka yow. Wallahi lazi ak am xel, ak a yeewu, ak a comprendre.
Wallahi wallahi.
Yàlla xam nga foofu yàllaahu yaa xayyu.
Wallaahi.
Yaa man xaala ad'uuni.
Ad'uuni.
Yaa ko wax de.
Wallaahi.
Yow aji dund yi yaa ni ñaan leen ma, ma may leen. Si nii daawtu ko nangul sama ñaan yi.
Za xawfin.
Déedéet, nangul ma sama ñaan yi la ko wax.
Est-ce que
Yàlla ni ko d'accord naa ko, nangu naa ko. Mu xam ne bu ñu àndut ak ragal Yàlla, même bu ñu jógee ci njub te ànduñu ak ragal Yàlla, mën nañoo wàcc. Mu Yàlla defal ñu sa xaw fin, defal ñu ak ragal.
Ndeysaan, ne ko fa xus bi yadi.
Yàlla ni ko d'accord, defal naa leen ragal Yàlla.
Est-ce que
Mu ne waaye même bu ñu ragalee Yàlla te sunu bakkan ak àddina mën nañoo man ma ne ba wàccee ñu yoon. Mu ne Yàlla bi xus bi yeddi yi, téye seen loxo. Bu ñu téye sa loxo.
Mu ko yaa jaa'il al xaali bayna al kaafi wan nuun.
Bu ñu téye sa loxo njaga, dootoo sànku.
Déedéet, xam nga dama koy faral di wax sëñ Moussa Al Amin, dama koy faral di wax ne ko jàppal suñuy loxo, ndax ki jàppalu yow mi jàpp mën ngaa toqi daanu, waaye yow mi ñu jàpp, ki la jàpp tant que toqiwul yow doo daanu.
Ok. Moo tax Seydi Hadji Malick ni Yàlla téel suñu loxo.
Est-ce que
Ndax bu ñu téye sa loxo di yóbbu, boo dofee dem, boo doful dem.
Waaw.
Boo tàyyeelee dem, boo yaafusee dem, Boo sàgganee dem, parce que dañoo téye sa loxo di la yóbbu.
Wallaahi. Wallaay wallaay.
Waaye bu ñu ma bàyyee man Hadji Madiama mii, mën naa kayang kayang ba dugg ci mbooy gi.
Maa la ko wax.
Waaye bu ñu téye sama loxo di yóbbu, Yàlla mën naa def ma mucc. Moo tax mu ne Yàlla mu verrouillé ko.
Est-ce que
Ñu téel seen loxo, dafa verrouillé ñaan gi. Ñaan gu garaaw a ngi noonu.
Est-ce que
Ba pare mu jox leen ko nii leen dee leen ko kii, dee leen ko ñaan seen wasifa. Xam nga lu tax? Parce que nit ñi kon ci woon ñaanal du yooyu du ko tudd. Dafa dajale yi nga xam ne moo ñuy alak te ñun duñ ko bàyyi xel, mu tënk ko def ko benn paquet jox ñu ko, nit ñi dee leen ko ñaan ci seen wasifa, moo ñuy musal ci dajal.
Parce que man yow mën nga bu doon créé, yow mën nga xool xalaat sa xalaat du fa àgg. Maanaam ci ñaan googu moom mu dajale lépp def ko ci benn paquet jox la ko.
Xaaj Njaga, ku ci Yàlla ni woon ñaanal li nga bëgg ma may la ko, sab ñaan mooy ëpp sag muslu.
Maa la ko wax.
Est-ce que di nga wax bi ngir Yàlla?
Ah, dëgg la de.
Sag ñaan moo ëpp sag muslu.
Moom la dafa Moom dafa
May ma rek ngay wax. Moom daf ne musal ma, musal ma, musal ma, musal ma. Parce que xam ne mucc a gën maye, ndax loo amit mën ngaa ànd ak moom alku.
Ku mucc mos.
Waaye ku mucc nag moom mucc nga fa laa budda.
Ku mucc mos,
ku mucc rek mos. Waaw, ku mucc mos. Moo tax muus laay la gën a teg.
Nauzu billahi min sharri kufaari sharri nasara sharri talatin. Xam ne ñoo ñooy danger. Min wazirin wa jinnin suma siqarin famin wa aynin wa in wa shiatin wa zalimin wa munafiqin wa zi asadin wa man tafasaqa ya rahmanu najini min nasara wa man xafaw tariqahum ya Allah ya xayyu ya man xaala aduni.
Wallaay. Suma bi xaqadin fammin najjini min an-nasara adoon ndeysaan.
Léegi nag day vérifier. Ya xayyu ya man xaala aduni, yaa ko wax de.
Wallaay.
Inni daawtuka, waay waay waay, inni daawtuka, nangul ma sama ñaani.
Ndeysaan.
Za xawfin bi xus bi yaddi yaa jaahilul xaali bayna al kaaf.
Bayna kaafi wan nuuni. Est-ce que
Soog ko baak yaa rabbana bil majdi wal bahaa'i wal zaati wa sifaati wal asmaa'i yaa rabbana wal ardi was samaa'i ma biha yaa malikal ashyaa'i.
wal bidaa'i wa zaati wa sifaati wal asmaa'i. Est-ce que wal ardi wa samaa'i ka ashyaa'i. Est-ce que ba pare alxeq jamaati bi haulaai.
Cey wajile wallahi lazi.
Léegi nag bëgg nag seen xaaj bëgg nag Yàlla yëkkati ñoñom boole ko ci ñoñ ñi daan ànd ak yonent Yàlla Muhammad di xare.
Mais évidemment bi mu lay wax wallahi ndeysaan, bi mu lay wax nii, bi muy woo yonent bi, bi muy interpellé yonent bi, allah ya rasulallahi, allah ya rasulallahi, allah ya rasulallahi.
Alxeq jamaati bi haulaai. Est-ce que
Ñu waaw góor gi ban yonent lay woo?
mun yaa afdalal wara,
Ah, yaa ko leeral.
parce que ñëpp jóg nañu bi ne, parce que nee bi ñu ne allah ya Rasulullah, 124 000 prophètes ñëpp jóg.
Waaw waaw,
Mu ne wax ma leen nag afdalal wara laa wax.
yaa afdalal wara laa wax, ki féeti ñëpp kaw.
Est-ce que wallahi wallahi
Yonent bi wuyu si ko, mu xamal ko luy sa problème, mu ne ko faxaa naxnu fi dayxin shadidin tarakumi.
fii day xel shadiid taraakumi, ñu ngi ci tartar,
Yëgal ni kat man Maodo maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar.
am nañ circonstance yu rëy.
Ñu ne waaw góor gi luy njàqareem? Ndax ay toolam a booy, ndax ay taalibe ma tasaaroo, ndax ak njabootam dem bàyyi ko, ndax góor gi xëy na dafa feebar, ndax góor gi xëy na dafa ñàkk xaalis. Ndekete lii yëpp du ci benn. Bi mu ni ko yëgal ni kat sama njàqare ak sama tiitaange du ma ko joytu kenn ku dul yow, ndax yow sa loxo jot na almakarim.
Waaw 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 waaw.
Ñu ne ko waaw léegi yow sa problème lan la? Mu ne non, saddaxta ala maa xulta fi awdi dinina gariban yaa xayra rahimi.
Yaa awdi diina kama fi lbad'i yaa xayra rahimi.
Saddaxta dëggal nga ala maa xulta fi awdi dinina, li nga waxoon ni diina dafay dellu ci tumuranke. Mi ngi nii may gis lu jege la
Ah, parce que yonent moo noon bada diinu garib fa sa yaaudu gariban kama bada. Ba pare nag teg nañ fa Tuuba lil ghuraba.
kala
Dafa ne diine ci tumuraanke lay commencé, ci tumuraanke lay mujjewaat.
wallahi.
Daan na waaye woo naa texe ña nga xam ni ëllëg bokk nañ ci lim bu néew bi nga xam ñooy ŋànk diine téye ko ci seen dëgëj, fa Tuuba lil ghuraba yi.
Baarakallahu. Moo tax mu wax loolu ni ko nag faa naxnu fii dayxin wala narju farijan si wallahi wal haadi li sublil makarim, ndaxte saddaxta ala ma xulta fii awdi dina gariban ma fi batx yaa xayran.
Kama fi lbad'i yaa xayra rahim
Kon nag léegi dama lay ñaan. Ñu ne ko looy ñaan? Mu ne ilahiya faj'al ahlana ala gurbatin wa ala tibai sunnatin fi sunnatin na leer, wa ala tibai sunnatin fi tarawumi.
faj'al ahlana wa ahla ittibaai sunnati fi taraxum. Est-ce que
Xam nga njaga Seydi Hadji Malick ni mu ragale mooy sunna lu toll ni tarfatal xay ni giñ naa ci Yàlla ni ragale woo ko gaynde midi, gaynde koo tasante ci njolloor.
kon mooy ñooñu sunna, mooy ñooñu sunna. Billaahi billaahi.
Est-ce que dégg nga li ma la wax ngir Yàlla?
Ah kay, ah kay, ah kay.
Moom ni mu ragalee mooy sunna laax lu toll ni tarfatal xay ni. Xam nga Seydi Hadji Malick dafa ni bu ngeen gisoon nit muy dugg ci asamaan si ak di ñëw, di dekkal ñi dee ñuy dox, di doxloo garab yi, ñu ne ko ah, mu ne ngeen gis ko mu wàcc sunna lu toll ni tarfatal xay ni, bàyyi leen ko te xam ni seytaane buy dox la.
Bàyyi leen.
Est-ce que dégg nga wax ji ni mu grave?
Wallaahi dajjal la, wallaahi wallaahi.
Seytaane buy dox. Waaw, kooku est-ce que yaakaar nga ni dana tarfata lu toll ni tarfatal ay ni ci sunna bu ko yëgee ni wàcc na ko moom ni muy tiite?
Doo ko am.
Yow boo gisoon gaynde ci digg àll yéen ñaar face to face doo ko tiite.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne wax la tibaa i sunnatin fi taraaw mi, ndax moom moo topp sunna pire te ko def ñu nekk ñu topp sa sunna.
Waaw waaw.
Lan mooy sunna si yonent bi? Loolu beneen problème la, dañ ci ñëw beneen yoon. Donc loolu la ñu indil. Donc seytaane pour protéger ñu ci musal ñu ci seytaane. Léegi méthode yooyu xaas njëkk ñoo ngi am difficulté pour mën a dugg ci foofu noonu ba si sunu temps bi muy gën a dem. Mais xam naa ne duñ ko yàkkamti kon s'il le faut.
Waaw, parce que seytaane mën nga ci yàgg trop.
Waaw, bu leen neexee ñu bañ ko yàkkamti, ñu def ko point par point ñuy suivre bu ñu bëggee, ñu bañ ko yàkkamti, ñu bàyyi ñu may ñu temps ñu indi ko ndànk point par point ba mu leer naññi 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 incha allahu ci kàttanu Yàlla.
Daf ko ay épisode yu bare bare.
Bi mu ñëwee moom seytaane am ñetti forme combat yooyu mu bëggee supprimer ci Sénégal. Pourquoi alquran? Parce que alquran mooy base u diine, mooy racine bi, mooy suuxat bi, mooy diine. Alquran mooy diine, du leneen, amul leneen.
Mooy ren bi.
Alquran mooy reen bi, mooy diine. Léegi nag mu ne njàngum alquran mi laa bëgg mu arrêté. Ñëw ci def ci combat bu rëy fii ci biir Sénégal, ci arrêté daara, mais sottiwul.
Mu ne kon léegi xale bi dañu ubbi école tubaab. Xale bi bu amee 11 ans na dem jàngi école. Mu gis ni xale bi bala mu am 11 ans, ba mu amee dana jaar ca daara ja jàng ba yeggal, soo ko dem jàngi école. Mu ne kon nañu wàññi at yi, yóbbu ko 9 ans. Bu jëkkoon 11 ans lañu daan dugg école. Mu ne nañu ko yóbbu 9 ans. Ñu indi ko 9 ans. Ba parent bi yóbbu doom ci ca daara ji pare soo ko yóbbu école. Mu ne kon nañ ko wàcc 7 ans. Ñu wàcc ko 7 ans. Bu saag mun nañ ko indi 6 ans. Ñu indi ko 6 ans. Bu saag mun nañ créer jardin d'enfants.
Lépp la ngir xeex di xeex.
Waaw.
Njàngum alxuraan.
Bu xale bi amee 2 ans fet rek, ñu yóbbu ko jardin d'enfants. Bu saag mun nañ créer crèche. Nañ créer ñu koy waxee fi nga xamante ni liir bi da nga koy judd rek yóbbu ko fa.
Waaw, mooy crèche.
Mooy crèche.
Fa lay jël xale yóbbu.
Yóbbu ko fa rek. Mu nekk fa, ñu koy tëggal ak a feccal, di ko tëggal ay kii noonu, muy way di tàccu, di ci lay koy nàmpatal, di ko dundal, nga xam du am temps pour dem jàngi alxuraan, parce que loolu lay bañ.
Ci seytaan.
Bu ko defee ba xale bi màgg rek, ñu dugal ko école, mu dem jàngi école, génn ñëw taxaw. Mais sénégalais yi, Yàlla def ñu am kilifa ak nit yàlla yoo xam ne dañuy leen du fi amee njàngum alxuraan rek. Ñu ne kon boobu échoué na. Nañ seet beneen méthode. Iblis dikk, njàngum alxuraan pour lan la? Buñ fi munta jëlee daara, nañ fi jëlee ruuxu daara.
Ruux gi.
Ruux bi. Ruuxu daara mooy lan? Mooy jàngum alxuraan, jeexit bi muy am ci ruuxu nit ki. Xam nga dafa gis ni moom Iblis, xale bi juddu rek jàngee wax bismillahi rahmaani rahim, baasin mimara, ay turu yàlla la tàmbalee ci la moom lay jàngee wax bismillahi rahmaani. Gis nga?
Est-ce que
Allahu akbar. Maanaam xale bi ci yooyu la jàng wax.
Ñu ni kon nañ ko zirik, nañ ko njar.
Bu ko defee dafay saxal ci xol bi reeni yàlla. Ak loo ko mën a wax day gëm yàlla. Ku naqaree détourné lay doon. Iblis gis ni kon loolu moo ñu arrangé. Mu ne ko nañ fexe comme mu ñu fay jëlee daara ji, ñu fexe ba loolu bu mu sax, ñu njar ko. Mooy nañ infiltrer daara. Ñun suñu bopp nañ dugg ci biir daara, perturber ko. Léegi dañuy dikk ni la dañ lay tabaxal daara. Ñoom dañuy dikk ne la xaaj njaga Dañ lay financé, tabaxal la daara.
Financé la.
Gis nañu li ngay def dafa rafet, njàngaleem alxuraan bi rafet na, macha allah, vraiment li ngay def nii sunu doom yi nga koy defal, dañ la war a sax vraiment kii seen pas utu ubbi la daara ni la. Mais nag dañ fiy def ñaari classe yoo xam ne dañuy jàngale culture. C'est joli ça, boo ko déggee da ngay rafet. Nga ne d'accord, ñu ubbi daara ji. Sax boo jàngalee xale yi baasin, bu ngooree ñu dugal leen ci benn néeg, tëggaloo leen, feccloo leen, am leneen lu seytaan def ci ñoom loo mënul comprendre.
Maa la ko wax.
Parce que loolu baatin la, seytaan moo ko xam, xamoo ko. Moo xam ne ci ruuxu xale bi lay am impact négativité ak yàqu ak seytaane day nekk ci deretam.
Maa la ko wax.
Bu màggee mokkal alxuraan doon seytaane. Mu gis ni loolu taxul mu dox ba tey, Sénégal yi résisté ko. Mu ne kon naa créé daara. Man Iblis moo ubbi ay daara. Su ma ubbee daara, tudde ko école, tudde ko case des tout-petits, tudde ko neneen lu mën a doon. Léegi bu xale yi ñëwee foofu di fa jàng, ma téye leen, dana mujj ki yóbbu woon doomam ca daara ja muy tilim ñu koy dóor, dana ko fi génne indi ko fee. Nga xam ne xale bi day set, dañ koy jox ay bonbon, muy waaye ka tàccu, jàng benn saaru alxuraan, bu wàccee ñibbi ñëw tari. Te gis bu nekk mu ñibbi sa kër nga koy gis. Bu yàggee dinaa ne man sama doom yi ma yóbbu ca daara ji fee gisuma ko, ay weer ak nii gisuma ko, muy tilim ñu koy dóor, muy tumuranke. Lan moo tax ma ko fay bàyyi te bañ koo indi fii nga xam ne mi ngi tout près, jege na ma, Te day set, Di ñëw di añ si kër gi, te mi ngi xale fay jàng yi ñu ngi tari.
Jege na ma. Te day set.
Kon donc pourquoi ma ko fa yóbbu? Ma dem poqati sama doom indi fa. Keneen dem poqati doomam indi fa. Keneen, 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 ba mujj ga daara ji xaw a gent. Sëriñ ba xool, 30 donga la dese. 30 donga yi ku nekk da koy jox 20 dërëm, mun matul 1500 francs la. Mu mujj rek ne man daal Te borom kër laa.
Xaaral jaay.
Voilà, léegi naa tëj daara ji.
Dem jaayi ngooñ.
Dem jaayi ngooñ, wala ma dem ca marché ba, wala ma dem ca usine ba di journalier. Mu tëj daara ji dem. Keneen def ko, keneen def ko, keneen def ko, mujj gi jaara yi daara yi fay. Ñooñu dese ko, ñoom rek ñu dese njàngale mi. Daara yi fayit. Daara yi fayitee kenn du ko yëg, duñ ci conscient, nit ñi duñ ci bàyyi xel. Parce que dañuy continuer dem rek, ah ñi ngi waaye léegi nag bu ñu gisee ne daara yi fayit na, ñoom léegi njàngaleem alxuraan bi ñu doon jàngale ñu koy wàññi, at mu nekk ñu koy wàññi par tuuti, graduellement, ndànk-ndànk, silencieusement, pour que nit ñi duñ ci conscient. Ñu koy wàññi étape par étape, bu si mu disparaître totalement. Léegi dañuy toog 10 ans ñu soog a découvrir ni njàngum alxuraan amatul.
Mi ngi dem.
Amatul la ñuy wax, amatul. Léegi nag ñi ñi soog a tëb, ñii di jéem a xalaat ñuy def, ñuy jéem a dabuwaat, mais day fekk c'est impossible.
Fekk wees na.
Fekk wees na. Moo tax alxuraan méthode boobu la ko bëgg a combattre, mais alhamdulilah, ndax yàlla Moo koy protéger. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Heureusement protection bu Yàlla boobu moom moo tax ñu mucc, waaye bu doon ñu rek suñu xel daju ko.
Kon dem na wallaahi.
Duñ ko xam.
Kon dem na.
Xamu ko.
Waaw.